Birame Souleye yëkkati na ay kàddu ba wax daal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca ministère de l'énergie. Nee na daal ña fa nekkoon dañoo jël lu ëpp ba jël loo xam ne nag entreprise ba attanu ko, moo waral dàq yi ñu fa gis. Ñu déglu si lëf ca ay kàddoom dellu si waat.
Ba noppi yamatul ci ne ministre bi mënatul valider, dañ ne benn comité de gestion mooy toog di statuer, di wax ne nii lañ soxla, nii lañ leen di faye, ñoom ñëpp ñoo ciy bokk yem. Léegi li ñu war a def mooy ñun audit, seet ñi nga xam ne bii seen présence ci ministère bi am na solo pour ministère bi. Ma wax ko pour ñi ci des, képp koo xam ne kii audit bi dina révéler ni yow amul njariñ ci biir ministère bi, dinañ tàqali koog yow pour mu leer nañ. Beneen bi mooy même 2023 bii, malgré que dindi nañ 44 yi, pour les 254 restants, salaire yi ñu leen di fay octobre, novembre, décembre, ministère bi amatu ko. Damaa mujj bind lettre ministère des finances ne ko yokkal ñu 200 millions ngir ñu mën a fay 254 yi fi des. Mais est-ce que loolu dëgg la? Donc on nous met dans des conditions yoo xam ne dépassé nañ fond bi. Pour ñooñu nga respecté rek sax li nga xam ne wéeruwul ci yoon, da ngay mujj génn ministère bi, dem di saraxuwaat ministère des finances pour ne ko dimbali ma, amaguñu autorisation yi. Le ministère, parce que ñëpp xam nañ li xew Sénégal, moom laay wax léegi, di wax ni li fi nekkoon baale impôt, dindi impôt, indi ay contrat yoo xamante ni contrat yi fi xewoon muy diggante 2019 ba 2024, 44 contrats lañ fi signé ci luy liggéey état du Sénégal. Mais 44 contrats yooyu, boo xaytoo li mu indi ci ay li mu li Sénégal war a fay ci ay milliards, mi ngi toll 5900 milliards. Mais sur ces 44 contrats, 38 contrats yi man ak yow la, maanaam contrat yoo xamante ni defuñu ko appel d'offre, entente directe la. Ministre bi mooy xool waa ji ne kaay liggéeyal ma. Xam nga montant yi ñaata la? Montant yi mu engagé ñaata la? Sur les 5900 milliards, 5400 milliards la engagé. Mooy tekki ni seulement li nga xam ne bii moo ci def ci appel d'offre mi ngi toll ci 12 %. Léegi wax leen ma naka la ñuy jëlee 5944 milliards di ko dugal ci ay contrat yoo xam te ni bi ñu koy signé da ngaa xool nit ki mu neex la, nga wax ak moom ci ruq, nga ne ko liggéeyal ma sàngam, ñu jël ay milliards état du Sénégal dugal ko fa. Woowoon nañ ñu jogante, ñu werante ba nga xam ne kii moo yor njëg yi gën, liggéey bi nga bëgg kii moo ko mën a def, ñu jox ko ko mu def ko. Ma ni 5400 milliards lañ def ci entente directe. Voilà ce que les gens ont trouvé ici. Ay nit taxaw naan loolu du dëgg, ay nit taxaw naan chiffre yi baaxul. Ku ko wax indil preuve. Ñun bañuñu ko.
Birame Souleye Diop lay wuyoo moom nag. Assane wax na daal loo xam ne bari na ci ay ministères yoo xam ne bi ñu ñëwee jàmbat nañu loolu yi. Boo seetloo Papa Alé Niang jàmbatoon na ko, te bari na ay ministères yu koy jàmbat daal. Gaañe ba ñu xamee dañuy daanu, dañoo wékk réew mi loo xam ne àttanu ko. Ministère bii nii de l'énergie bokk na ci. Tax na daal Birame Souleye di àddu kan ni bu ëllëgee lépp lu ci luñ ci gis rek ñoo xam ne yoon a ko def.
Waaye am na solo sax yow. Xam nga ñii moom dañ leen a fal pour ñu décanter situation yi nga xamante ni amoon na fi. Fal leen it pour ndaw ñi am xëy. Kon nag wàññi am wàññi moom du solution. Ak ñee luñ mënoon a def, wàññi du solution. Bu fekkee ñee jotoon nañoo fal ay nit daan leen doxal, donte ña nga fa doon dugal xaalis bu jaaduwul. Yow bi nga ñëwee xam nga ni kat lii nga xamante ni jël nañ leen ci personnel. Li sa kees di dugal mënu leen a fay ba da ngay demaat feneen di lijjanti pour dugal leen. Jar na nga dajale njaboot gi yépp, nga ne leen kat léegi kat lii nga xamante ni moo fi nekk ci kees gi mënu leen a fay yéen ñëpp, il faut que ñu wàññi salaire yi. Ngeen waxtaane ko, ñu wàññi salaire yi, ñëpp man see mos, luñ mos baax na. Ku démissionné nag
Ne wàññi dane wàññi du solution.
Nga ne hélas.
Alaaji.
Hélas.
Mënoon nga ko may boobu rek mu dem.
Hélas.
Moom dane wàññi du solution.
Nee na wàññi solution, waaye nangu nañu wàññi salaire. Ba léegi moom lañu war a jàngale ci école yi.
Moom lañu war a jàngale ci école yi de. École yi dara doy waar rek.
Wàññi du solution, waaye salaire mën nañu ko wàññi.
École yi dara am problème rek.
Non, waa ji ndaanaan la nag.
Lii la ñuy jàngale ci école
Day karkaral benn affaire ba tëj ko
lii daal la ñuy jàngale ci école yi bu soobee Yàlla.
Lii alaaj baal jaamur mu kon.
Lii may wax de la ñuy jàngale ci école.
Teel a kii rek bàyyi léegi demal.
Na ko leer.
Waaw.
Waaw, na ko leer.
Léegi bàyyi ko nag.
Mais na ko leer na ci école yi lii lañ fay Leer na ko.
Waaw, d'accord, ba tey. Léegi waaw, bàyyi ko rek.
Ok.
Léegi kon wàññi daal solution, waaye nañ wàññi salaire.
Maanaam wàññi nit ñi du solution, mais wàññi salaire yi solution la. Ñëpp man see mos lu am nañu yóbbu seen kër. Kon na xoolaat daal nu ñu defaree maam teyit bu fekkee yow sa ministère fekk nga fa ñoo xamante ni at bari nañ, Mais nañ xool beneen ministère ñu wàññi nit ñi yóbbu foofa, bu fekkee am nañu mën nañu liggéey loola.
Ba léegi wàññi nga doon bañ de.
Ah, mais ñu jëlee fii yóbbu fee laa la wax. Ginnaaw pare nañ pour wutal ndaw ñi am xëy. Ñun ñi nga xamante ni ñi ngi doon dëbb dëbbal feneen, ngeen bàyyi leen fu ñu dëbb dëbbal. Ñi nga xamante ni jëloon nañ leen ba pare, ñu wutal leen fu ñu dem ba pare. Wutal leen fu ñu dem. Buñ fa demee après nga doog a kiyaat ñeneen. Mais daal en tout cas ginnaaw dañuy jël rek ñoo fa nekkoon, nañ leen xool nuñ leen organiser ñu nekk fa. Mais dàq ay nit daal laa àndut. Buñ dàq kenn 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 kenn, nañ ko waxtaane.
Lu tax nga bëgg koo tuddee turu dàq?
Wàññi, kon wàññi nañ ko tuddee.
Non, lu tax nga ko tuddee ko wàññi? Maanaam moom dafa la wax ne la gaañe bi ñu xamee dañuy daanu lu matul un mois, gis nga ko ci yu bari, lim naa lima naa ba lima la RTS.
Kii 2019 laa tudd mu tudd fi de.
Non, xaar xaar, dama lay wax rek.
Non,
Ba lima la ba lima naa ba lima la RTS.
RTS ak port.
Loolu Waa xaaral ma, waa ak port, xam nga lu àggale rek.
RTS ak port. Bokkut ak Bii.
Loolu waral na suñu papa Bécaye Mbaye bi mu génnee, looloo ko naxoon ba tax mu ni li ñu dàq fekk du lu ñu dàq, gaa ñi ñoo jël lu bërëb bi àttanu ñu yan ko bàyyi ko pour sonal kii ñëw. Waaw.
Mais xam nga kii moom waxut loolu.
Lu mu wax?
Kii de am ay liggéeykat yu fa nekk la.
Waaw.
Ay liggéeykat, boo ne ay liggéeykat rek, kooku yoon mayetu la nga dàq, yoon mayetu la nga wàññi.
Mais nañ leen fa liggéey de dugalee moo jaaduwul lañ wax.
Non, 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 bu jaaduwut it ña ngay liggéey.
D'accord.
Bu fekkee ña ngay liggéey, nañ leen bàyyi ñu liggéey, ñu xool nuñ doxale ak ñoom, wala ñu wut feneen fu ñu leen yóbbu. Réew mi liggéey war na fee am, liggéey war na fee mën a am ba nga xamante ni duñ wàññi kenn muy semeer. Nañu dem xool nuñ def ba fu ñu leen mën a yóbbu ñu dem liggéey, ñu yóbbu leen fa. Liggéey mën naa am si réew mi, mais wàññi wala dàq loolu du solution te du fi amee. Kooku moom maa ngi fi, du fi amee.
Léegi bu amee?
Ma lijjanti ko.
Yow.
Waaw, Birame Souleye xam na ni man dinaa ko lijjanti.
Yow baaloo mel ni bàyyi li ma doon te ca tëgg mi dem tëgg ma gën a fort.
Audience lay lijjanti de.
Ma noppee naa ko woo de.
Nuyoo am nuyoo lay lijjanti.
Moom bu ma noppee dama koy woo mu gën maa leeralal mbir mi.
Gën a leeralal lu raw lii déggoo.
Leeru ci man te dañ maa war a jàngale ci école yi. Kon Non, moom dafa wax ay affaire contrat ak ay affaire contrat.
Mais déggoo lim la wax. Waaw, loolu kay doy na, loo bëgg a xam.
Contrat yeneen réew yi.
Yow fii nga fi demoon da ngay lijjanti ci mairie bu Dakar. Dem ba nga ñëwee da ngaa soppeeku.
Maire bu Dakar Dama lay laaj, maire bu Dakar lijjanti ko. Dama lay wax léegi, maire bu Dakar lan nga fa déggati?
Assane daa yéen ma jóg damay dem maire bu Dakar.
Waaye hélas, maire bu Dakar bi mu fa jógee léegi loo fi déggati? Liggéey rek, déggatoo fi benn détail. Ba mu fa duggee ba tey déggatoo benn détail maire Dakar liggéey rek. Dakar gépp ñu ngi koy liggéey.
Assane, bu dee da nga lijjanti yow maire Dakar ngay lijjantee Birame Souleye, bul dem.
Wër na Yàlla kon ma dem. Xoolal maire Dakar, yow gis nga liggéey yi mu fi liggéey. Gis nga seen tekkaaral seen liggéey ni mu yaatoo si réew mi.
Jërëjëf.
Maire Dakar kay wax dëgg Yàlla roy leen ci moom, woo leen ma comme ni ma wooyee woon ma toog wax leen ngeen di aw.
Baax, jërëjëf.
Pour mu leer.
Te yow la ñu war a jàngale ci D'accord.
Man mii la ñuy jàngale ci école yi.
Ndiogu, lii Birame Souleye di wax de yaatu na ci réew mi. Ci ay ministère am na nag ñu mënta wax, am na ñu waxagul. Mais bari na loolu gars yi bi ñu xamee dañoo daanu ak caay-caay ak njubadi la ñuy def ci wàllu courant beeg ndox meeg fépp lañ ko def. Birame Souleye nag kàddu yi lekkati moom.
Waaw, ki ñu war a jàngale ci école yi, xam nga moo leen conseillé woon.
Waaw.
Moo leen waxoon ne leen doxalee leen nii.
Waaw.
Ndax ñuy ñëw am ay jafe-jafe.
Moo leen ko waxoon.
Moom moo leen ko waxoon ne yàqate leen fépp.
Dem ba ni kilo ceeb juróom.
Teg leen mbir yi fu dara kiiwut. Bu ko defee ñii ñëw am problème. Waaw, léegi nag xam nga. Comme moom la ñuy jàngale ci école yi.
léegi ñi am problème mu ni
Bi mu créé problème bi ba pare, léegi dafa bëgg nag bu gaa yi ñëwee pour régler problème bi, boole ko ci ñi war a régler problème bi comme moo leen xelaloon. Waaw, loolu xam naa loolu la bëgg. Xam nga ab bërëb su waree jël 10 nit, nga jël fa 30 nit, non seulement kër ga du ko àttan, ñaareel ba liggéey bi du dox, ku ne day xaar moroomam.
Waaw.
Pour mu def leen li ku ci ne danaan diwa war a def lii, xam naa diw dina ko def, xam naa finalement dara du dem.
personnel bi
La plupart boo ñëwee fekk barab yoo xam ne léeg-léeg nga gis nit ne bi may taxawal lii de man ak ñeenti nit a ko taxawal. Tey mi ngi nekk nangami nit. Maanaam boobu ni ngeen di joxe, da ngeen di joxe ku ci nekk day joxe joxe bu am solo. Loolu bokk na ci liy tax bërëb ba di gën a gaaw a suqaliku. Leneen li am, xam nga nguur gi, maanaam biñ ñëwee léegi li ñu jànkoonteel ci ay problème kenn mënu laa wax nu mu toll.
Dëgg la.
Parce que képp ku ñu fal ci bërëb rek wax nga fa anarchie bi nga xamante ni bi moom lañ yore woon bërëb boobu. Muy ay jafe-jafe kese lañ fi ba. Te jafe-jafe yi nga xamante ni moom lañ fi ba, moom lañ lay tegal ni pour lijjanti problème yooyu rek Daanaka waroon nañoo mën a toog at moo xam ne ci laqar ci problème rek la ñuy nekk, parce que ñii ay problème mu képp lañu fi ba. Ay problème dong lañu fi bàyyi. Léegi nag gis nga Assane, parfois il faut ñu xam nga tey ji il faut nga wàññi pour mën a rebondir, pour mën a souffler waat équipe bi ngay yor, nga xam ni ngay wax, ni ngay kiiweeg ñoom, comprendre nga? Parce que dafa am yu inutile yoo xamante ni bii dañ koy dugal ci biir. Maanaam pareen saa yi dañuy jël ay nit, c'est parce que ay xarit, ay kiiw ak ay yenn yeeg af, comprendre ba inondé yëf yi ak politique ak et cetera, kii moo may nekkal ci gox sàngam, kii ak kii mënta ñàkk, dugalal ma kii. Bañ jël ba mu fat. Yooyu il faut nga wàññi boo bëggee redresser li nga xamante ni moom nga yor. Comprendre nga? Te loolu day delluwaat encore ci li nga xamante ni bi mooy koomu réew, parce que am na ñoo xamante ni bii wax dëgg fa Yàlla, c'est sûr que ni boo deful ndànk sax, xam nga sax xuusut ci domaine boobu li ngay wax noonu, peut-être sax am na ñoo xam ne sax xëy si sax duñ ko def. Ci nombre de personnes bi ñi ñu war a fay rek la la wax.
Waaw.
Mais waxuñu la ndax ñi ngi ñëw wala ñëwuñu.
Ñëw ñu, waaw.
Xam nga li xew ci port.
Port.
Pile de 400 personnes yu ñu affecté portu Ndaayaan.
Wallaay wallaay.
Ñoo xam ni port ba pareegut, ñu tëdd di ñu leen di fay. Yu mel noonu moo bari ci réew mi.
Wallaay wallaay.
Yooyu la état di jànkonteel. Fi mu toll nii ñoom dañuy diagnostiquer, xool, gis ni am na nombre de personnes boo xam ne bii liñ leen jox attanu ko. Léegi pareen saay sax du ñu gis personne ba, personnel ba. Dañ naan mër, doo leen teg bët. Parce que existe nekkuñu fa, xëy si wuñ. Mais fu weer dee ñu dem fayeeku ji. Yu mel noonu nag il faut nga xoolaat yëf yi, centré waat mbir yi. Daa dee tegaat yëf yi ci ni nga xamante ne bi noonu nga ko war a tegee. Donc yooyu mooy yi nga xamante ne bi moom la nguur gi di jànkonteel. Parce que ñi fi nekkoon, maanaam wax dëgg fa Yàlla, bu ma la waxee ne la, man gëm naa ni depuis Sénégal di Sénégal ba nëgë ni kenn xamoon na, man kenn laa nangu ni bi muy jot réew mi, bi muy laaj réew mi, soxla woon na pour defar réew mi.
Mooy?
Mais bi mu ñëwee dafa am yeneen yu ko dugg, muy Ablaye Wade.
Ablaye ah amoon na.
Waaw, man jàpp naa ne yéene.
Pourtant waxoon nga lu mel noonu ci Macky Sall nii premier mandat da nga xam ne am na yéene.
Waaw, non, Macky Sall bi mu ñëwee amoon na ngëm-ngëm, mais après ci moom dafa dawal tuuti rek yàqu. Yàq lépp.
Mais loolu lu ko lan la? Lan lay doon?
Waaw, mais pareen saa yi xam nga pareen saa yi politique, parce que fi ñu formé woo ak fi ñu jaar, pareen saa yi politique moo lay dugg.
Nga ñëw am yéene, nga jékki-jékki rek affaire yi dévier la.
Après nu mu kii, gars yi da nga naan bërët rek, gars yi commencé laa xooloo ne la pour faluwaat.
D'accord.
Nekk ak yow, am na ñoo xam ni noonu la ñuy dundee. Maanaam dañuy fexe yow ba gëmloo la ne la yow da ngay ñëw falu. Si Lamine mës na ko wax ne ne boo faloo, après liñ lay gëmloo, dañuy ñëw ne la sa liggéeyu ndey la.
Attention.
Sëriñ baa la ñaanal lii ak laak lëleeg lëleeg, comprendre nga? Commencé dugal la leneen, maanaam wan la ni lii ak lii laak, indil la yeneeni mbir, te fekk ne boo toppoon yow logique li la fal, mën doo foolee ko.
Ok. Ok.
Boo toppoon parce que xam ne nit ñi dañu am ci yow yaakaar, jàpp ni mën ngaa jëlee réew mi yóbbu ko fi nga leen di wax, defe naa ni doo am problème. Xoolal Ablaye Wade bi mu jàllee première kii, nga xam ni waxi na dëkk bi yeeg gas fii, nit ñi gis ni am na loolu. Mais après dafa wëndeelu ci politique, dafa ñëwaat gagné premier tour la gagné waat encore élection yi.
D'accord. D'accord.
Kii tamit Macky Sall tamit bi mu ñëwee gis nga ko. Mais après man beneen bi mu wax ne gagné na, gëwuma ko quoi. Man gëwuma ni gagné na après premier tour. Man dama gëm ni woon ni Pastef moo ñëwoon deuxième, ñu njaaba njalle ko ne Idrissa Seck mooy deuxième.
Si si. Pour mën a jàll.
Waaw. Donc pour jéem a casser un peu rythme bi quoi. Maanaam ni ñuy manipuler chiffres yi fii noonu lañ manipuler chiffres yi fële rek.
D'accord.
Yàgg nañ ci manipuler kii quoi.
Jërëjëf.